Nuyuwaat nañu leen mbokkee safari bàyyi xel Buzz Media. Loo xamante ne bi rek xewoon na fi 22 fan ci weeru avril bi ñu weesu, daanaka muy lu doy waar loo xamante ne bi rek yéen a ngi ko gisoon ca diwaanu Karang la xewee. Nekk na maanaam vidéo boo xamante ne bi dañ cee gisoon ay élèves yuy xeex, Ibrahima Diaby yëg ci kaw Mamadou Lamine Sangaré di ko door door yu métti métti, Bara Gaye itam taxaw di ko filmer. Yoon nag teg ci loxo ba daal di àtte mbir ma tey jii aljuma 6 fan ci weeru mai atub 2022. Tribunal correctionnel bu Fatick jot naa yëkkati li nga xamante ne bi rek moom mooy verdict ba, ndaxte ki doon dooraate muy Ibrahima Diaby ak ka doon filmer di Bara Gaye, yoon daan na leen 6 weeru kaso yoo xamante ne bi benn ba la ñuy tëdd. Teg ci itam ne dinañu def ab ndàmpaay lu toll ci 1 million 500 jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille Mamadou Lamine Sangaré. Wante itam nekkoon na comme ci fàttali mbir moo xamante ne bi jaaxaloon na askan wi yëpp. Ci administratif bi nag, maanaam waa école ba, la ñuy sàkku ci ñoom itam moom moo ñu dàq ñaari élèves yooyu nga xamante ne bi doon nañu def ñaaw teef gile, ku ci mel ni Bara Gaye mi doon filmé ak Ibrahima Diaby ma doon dooraate. Wante ñuy fàttali rek ne Bara Gaye ma nga xamante ne bi rek moo doon filmé scène bu doy waar boobule, daanaka loolee nag moo tax mbir ma daal di indi ay wax yu doy waar ci réseaux sociaux yi. Kon nag loolee mooy li nga xamante ne bi jot nañu ko gannaaw ba verdict bi wàccee ni que tey jii di aljuma 6 fan ci weeru mai atub 2022.